Salaamaaleykum. Waa ma ne patriote, Maman Amy Dia mii, mayal leen ma ko ay kër. Kii mooy jàmbaar, kii mooy bote bote, kii yee jara def yaay, kii yee jara def doom. Barke alxuraanu karim. Maman Amy Dia di jigéen di yaay, ñu jàpp ko 2 ans ca kaso bee. Képp ku mën a nettali torture rek, Maman Amy Dia mi moo la ko mën a nettali. Kenn du yow, Maman Amy Dia. Nga booleeg sa naqar ak sa lépp, toppatoo détenu yëpp, macha Allah, te defoo dara. Kon yow war ngaa mën a wax lan moo xew. Loi bi dañ koy woote ndax yéen ak ñeneen. Maman Amy Dia, kontaan nañ ci yow. Barke alxuraan ko dama la doon déglu sax, sama yaram bi di daw. Lépp lu ñu def ñi ñuy ñaawteeg ba nga xam ne waa corona yi def nañ ko fi, bi nga taxawee di ko wax, dañ koo sant, yëg na ne rek dëgg rek mooy jóge ci yow. Maman Amy Dia, jërëjëf, kontaan nañ ci yow. Yal na la Yàlla may gudd fan. Loo gis day jeex. Anamu tey ñi la ko defoon tey ñu ngi toog ngay wax, ñu di ko dégg te kenn mënu si yow dara. Yàlla rek ay dëgg, loo muñ rek mu jeex. Maman Amy Dia, jërëjëf, kontaan nañ ci yow. Bu jigéen ñëpp meloon ni yow, te yal na ñëpp mel ni yow. Maman Amy Dia, jërëjëf. Ñun patriote kontaan nañu tey. Ensemble bi toj nga ko. Corona yaa nga seen dong, yaa nga ca suuf. Kenn du yow. May leen Maman Amy Dia ay kër te ñaanal ko mu gudd fan. Gudd fan rek lañ leen di ñaanal, barke alxuraanu karim. Jërëjëf, Maman Amy Dia.
Drianke Kuluna bi moo jaawale woon ministre de l'Intérieur ak ministre de la Justice. Xam nga ñoom dañ leen di jox ay éléments de langage, mais duñu xam fan lañ ko war a waxee. Mu jàkkaarloo ministre de l'Intérieur naan ko scandale ONAS ak scandale ASER, Cheikh Tidiane Dièye ak Cheikh Dieng. Farba ko indi ensemble, fu muy taxaw xamu ko, mi ngi perturbé rek tey.
À la page 143 et au point 247, production de faux diplômes. Monsieur le ministre, nous, nous sommes des acteurs de l'éducation, des défenseurs du système éducatif sénégalais. Nous disons non à la falsification des diplômes. Monsieur le ministre, ci loolu am na recommandation numéro 3 boo xamante ne la Cour des comptes nee nañu ministre de la Justice dafa war a topp ñi nga xamante ne ñoo falsifié les diplômes. Si vos prédécesseurs ne l'ont pas fait, nous sommes dans le cadre de la continuité de l'administration. Nous vous interpellons en tant que ministre de garde des Sceaux. Mais nous interpellons également le directeur général de la CICES parce que il y a des recommandations que la Cour des comptes avait formulées. On ne doit pas fragiliser nos pouvoirs, on ne doit pas fragiliser les institutions. Quand la Cour des comptes aujourd'hui donne des recommandations, vous avez le devoir et l'obligation morale d'aller dans ce sens-là. Sinon, vous encouragez ceux-là qui jettent le discrédit sur les Sénégalais.
Merci beaucoup, Honorable.
Merci.
Gaa ñi, tey le 2 avril de. Xam nga un an yi fi Diomaye ak Sonko def, patriote bu nekk war nga rappeler benn anecdote wala sax benn événement wala sax mbir moo xam ne dafa ironie. Xam nga tey le 2 avril daf may fàttali passation de service Macky Sall ak le président Diomaye Faye quoi. Fi may jëkke sax, avant loolu da ngay arrière, parce que Macky Sall, buñ ko doon laaj ci troisième mandat bi, da daan wax ni du ma ni oui, du ma ni non. Mu dem ba ci biir daal di wax ay collaborateur am ni ku ci wax sax ci troisième mandat bi ma dàq la. Ci la ay Mimi Touré daal di tëb, ay maître Moussa Diop, yooyu yëpp ci la leen dàqee ak yooyu quoi. Jamono yooyu maanaam patriote yi teg pression Macky Sall, maanaam gatsa gatsa bi metti. Macky Sall dem ba ci biir jàpp bopp bi ni du doyal naa sëkk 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 sëkk, ni le 2 avril passation de service bu leen gaawul man damay dem sama yoon, bu leen parewul li ngeen di pare man damay dem, du ma ko fi xaar. Maanaam ka doon wax naan du ma ni wii du ma ni non, moo dem ba ni doyal daa sëkk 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 ba pare ni leen gaaw leen ci passation de service bi damay dem sama yoon quoi. Ci Yàlla àdduna non patriote yi kenn du ñoom, barke alxuraanu karim. Xam nga dañ ko dissuadé, xam nga te ba mu naan du ma ni wii du ma ni non, xam Macky Sall dafa bëggoon def troisième mandat de, barke alxuraanu karim, loolu la bëggoon xam nga. Mais li ci gën a malheureux mooy instant bi muy waaj a dem nii, nga xam ni yow résultat élection yi génn na, yow ngay signé di jaay Rëbës 8 milliards. Wala la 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 la, non.
Macky Sall du nit quoi. Jamono yii damay la jamono yii Diomaye soo woon Macky Sall ni ko kaay ma jox la réew mi, kaay nga jëlaat réew mi, Macky Sall day bañ. Parce que lii di feeñ ak yii malversation yi mu def ak yooyu ak ñaawteef yi ak yooyu, Macky Sall pare non, Macky Sall pare na ci réew mi quoi. Xam nga moo tax naan sant Yàlla gaayeen. Xam nga 2 avril loolu may fàttali.
Joxe hélas.
Suñu député Pastef yii, ñun dañu leen a fal, def leen député mécanique Seydina Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye Faye. Sooy xeex ak kuluna, foog nga am jikkoy kuluna, foog nga soxor bëri kele. Sooy xeex ak gaynde, foog nga doon gaynde. Lii combat Balla Gaye la waroon doon 30 secondes. Moo tax ñu ne Assemblée nationale di cëppi cëppi, ñuy wax rek la ñu defee. Loi bi tey la waroon a jàll, amatul yërëm yërëmtu, amul yërëm tolu di leen indil ay loi fii la xadi jaar. Déedéet, dugal voté oui, yéenay gagné, day jar xuloo. Barki Yàlla, député mécanique ngeen de, voté leen ñu loi bi fat fat ñu saax saaxe leen. Ñoom tàmm nañ ko, ñoom ñoo ñu doon saax saaxe, lu leen neex def. Léegi ñu appauvant yéen. Su fekkoon ne ñoo bëggoon waxtaan Assemblée nationale, ñu jox leen xaaj, jox leen ñoom xaaj, boobaa ngeen waxtaan suba ba ngoon. Ngir Yàlla, bu loi bi rëcc tey, na jàll, dóor mu daanu, ñu lijjanti leen, dem toppi ñeneen, wax leneen. Suñu député yi, ngir Yàlla, doon leen député kulunaa yu soxor.
Bal ba takkana, déglul vidéo bi.
Gueye, 23 ans, région de Dakar. El Hadj Fall, 50 ans, région de Dakar. Fulbert Sambou, Fatoumata Bintou.
Honorable député Thomas, li nga wax dafa daw yaram. Maa ngi nii biir Assemblée nationale. Thomas, lu mu wax dafa daw yaram, ñëpp a jooy Assemblée nationale. Honorable député Guy Marius Sagna mu ngi nii di jooy, di defal honorable bu mu dendal. Tey tribune bi ñëpp a jooy, ñëpp a doon yu ndax Macky Sall dafa raya raya ray ba doyal. Loi d'amnistie bi, loi bi dañ koy abrogé, loi bi day deñ. Macky Sall koko wari yimɓe ha welti. Honorable Thomas nde o dari on waɗa rappelé yimɓe mayɓe ɓe e nder manifestation mbaɗanno ɗo. Hande yimɓe ɓe fof koko goyi e nder Assemblée nationale. Mbaɗam ɗo e nder Assemblée nationale, mi fattani hami yalta bool. Macky Sall koko wari tan ha welti ha hande yimɓe fof koko goyi e nder Assemblée nationale. Ala mo wayani, moni fof hande ɓandu mum koko dogi. Baba Kana o waɗi ɗum souligné, ndeysaan, son autre frère Baba Kana o. Hande ala mo wayani, yimɓe fof hande ɓernde mum koko metti. Honorable député Thomas rappelé nit ñi carrément Macky li mu doon rey fii si ay nit, Macky li mu doon torturer fii si ay nit. Tey ñëpp a jooy si biir Assemblée nationale. Maa ngi ni si biir Assemblée, du ma xaar sax ba ma génn. Tey honorable député Thomas, Yàlla xam na li nga rappelé fii lépp dëgg la. Loi d'amnistie bi dañu koy abrogé, képp ku fi def dañ lay topp devant la justice. Ministre de la Justice def mu ngi koy teewee, Ousmane Diagne, ñu ngi lay ñaan nag, loi bi buñ ko abrogé ba pare, na poursuite yi commencé, na poursuite yi tàmbali. Wax dëgg Yàlla, ñun ñu rey ak ñuy torturer, ministre de la Justice, na poursuite yi tàmbali ngi non. Tey ñëpp seen yaram simbeeku, ñëpp a jooy, ñëpp seen yaram yi daw. Honorable, honorable.
Am naa lu ma metti nag, franchement parler, am naa lu ma metti. Lu la metti nag? Ndax waa APR mënuñoo bàyyi ba ñu nekk biir assemblée di réunion, réunion de famille, di xool ban décision la ñu war a mën a jël pour doomu jàmbur yi nga xam ne rey na leen. Ñoom ñu ñëw ñu ne dañuy marche. Waxatuma dara, kii dagg doublure sëru yaayam takk ci bopp bi nag, takk gudd la ko takkee. Ñu ne déetawaay, ngeen ne juróom ngeen, yéen matoo leen fukk la jël waa Sénégal. Eh, dama ne la fii njabootu Sonko ak Jomaay ñoo fi ne. Ñun la fi Yàlla te gis nga Yàlla dafa neex, dafa neex a faral. Gis nga, xam nga taxee xam neex, gis nga Yàlla bu lay doxal toroxal, jour dimanche koy def, day bàyyi bu xam ne kenn liggéeyu, ñëpp a ngi toog, mu daal di lay toroxal. Yéen a fi nekkoon nag di dóore, di raye. Tey ñun la fi Yàlla teg, te ñun ñoo koy doxal, jub jubal jubal, te mënoo leen ci dara. Boo leen di marché ti wala ngeen di wootee ti dara di ko def, xaar leen ñu ngeen may ñu ba ñu génn. Ñu dañoo ñëw tey neexu ko ba mu neex, déggoo ma ne te loi bi dañ koy voté ci nii wala ñu voté ko ci naa.
Par la force Waaw,
La la ci waay la la ci waay nit mën dara.
Wuy ma, xew bi dañ ko def ndànk, mu temp temp.
Jeex na taal.
Bu leen ko yàqamti ndax day gaaw a yàq.